Mi ngi noonu, dañu waxtaanee nag ki nga xamante ne ni moo di président de la République du Sénégal, Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Démb nag demoon na fële ca Touba Mbacké, fekk fa xalif général des Mourides, Serigne Mountakha Bachir. Ñu sekk ab waxtaan. Assane, mu mel ni gis nga ko bam ca noppee nag, daa dina àgg fële nga xamante ni nii moo di Tiwaawan, moom itam fekk fa xalif ba di Serigne Babacar Sy Mansour. Assane, gis nga démb son excellence ba mu àggee ca Touba, yitte ba mu ko jox, dëgg Yàlla, ñenn ñi vidéo yi sax mi ngi wër ci réseau yi naan summi na dàll yeeg, gis nga ni mu ormale sëriñ beeg yooyu noonu. Waxtaan ba ñu sekk, wax nga ma ko tout à l'heure, fi mu toll nii mbégte mi rek la ñuy topp. Ah, am na élément, kon nañ ko dem déglu. Gars yi mujj nañ ko kii, ñu déglu ko te ñëw.
Di am mbégte gu mag a mag a mag ci ñëw seet si la, ñëw tamit ci tànku président de la République, waaye di ñëw tànku doom taalibe, ñëw ngir sàkku ñaan ci Sénégal, sàkku ñaan ci Sénégal, sàkku ñaan ci Yàlla oyofal yan gi nga xamante ne natoo nañu ko. Waxtaan mënta ñàkk suñu diggante, ndax lu ñuy def rek lu ñu war a yëgoog yéen la. Ngeen jiital ci seen ñaan, dolli ñu ci seen xalaat, digal ñu ci lu loo xamante ne mënta doon leneen lu dul lu gën ci réew mi, ñu jëfee ko tamit ngir njëriñ ci réew mi. Loolu moo taxoon bi ñu doon def sax campagne électorale bi amoon yéen a lool ñëw fii, waaye rek ñu xam ne gàllankoor mënta woon ñàkk, ndax depuis jamono joo xamante ne li ngeen di naafila di ñaanal réew mi li tax mu xaw a am xat-xat. Ñu doon moytu lool tamit jóge ci meeting rek jaar fi ak mbooloo mi, mën na am sax mu doon lu nuroog lu salfaañe li nga xamante ne santaane nga ko ci dëkk bu tedd bii. Waaye bu ñu toogee dañu wax ne balaa ñuy génn di dem fenn bitim réew, rawatina ni ñu fa waajal tànk yi, dinañ doon ñëw ba ca yow, sàkku ñaan, ziar la, masawu la coono gi yëpp, te di la feddal na liggéey gi nga xamante ne suma nga ko fii, ñun dinañ ci taxaw taxawaay gi war. Xam nañu ne ci li nga nekk ci wàllu njàngale bi, rawatina ci université bii nga xamante ne lu ñu soxaloon la, ndax daf fi am sax loo xamante ne dañ ko fiy jàngale, mu doon lu jiitu ci li ñu bëgg a def ci réew mi, muy wàllum mbéy mi ak leneen ak leneen loo xamante ne ñu ngi ko fay jàngale, te mu doonoon mébét ci ñun, ci ñi nga xamante ne jàngee nañu la ko arab, ñu bañatee soxla dem bitim réew pour motal seen njàng ci gën a li gën a kawe. Lii di tamit ndox mi ci Touba, te ku wax ndox mi Touba, wax nga ndox gi ñuy naan, waaye wax nga tamit ndox mi nga xamante ne bu tawee jafe-jafe dina ci am. Lii nekk nag ci doomu aadama, alhamdulilah rabbil alamin, macha Allah, fii ci Touba war na tax ñun ñii féetewoo nguur am responsabilité tamit fexe ba nit ñi dëkk ci Sénégal ak béréb bu ñu mënte nekk, waaye rawatina fii, bépp jafe-jafe bu ñu am ñu taxaw ci saafara ko ci nu mu gën a gaawee. Moo tax li war yëpp ci taxawaay ci nguur, ci liñ mosta def, dinañ ci taxaw incha Allah ba lii problème mu ndox ci Touba, mooy bi ñuy naan ak bi ñuy taw di sonal doomu aadama yi fi nekk, dinañ ci taxaw bu baax a baax a baax. Kon xam naa rek duñu guddal lool, waaye pour tënk rek Mbàkke, li ñuy wax mooy liggéey bi nga sumb Touba gis nañu ko, te bëri na fan yu mu féete. Boo ñu ci woowee dinañ nekk ci wet, boo ñu ci woowul dinañ ci nekk sa wet, ndax xam nañu ne li ngay def defaloo ko sa bopp, jaam yi nga koy defal, Sëñ Touba nga koy defal, ak ñi nga xamante ne yëpp dinañ jóge fu sori ñëw fii fekk fii liggéey gi nga xamante ne moom nga sumb ci dëkk bi. Kon fi ma tàmbalee rek laay jeexale, mooy ñaan Yàlla mi nga xamante ne dara teew ko, mu may la wér gu yaram gu sax dak, guddal fan yi lool, li nga xamante ne sumb nga ko nga eggale ko ak jàmm ci alhamdulilah rabil alamin, ndax xam nañu ne ci bismillahi rahmaani rahim nga ko tàmbalee.
Macha Allah, mi ngi noonu Assane, waxtaan bi am na solo, dal na te daanaka rek wax na li nga xamante ne ni moo di jafe-jafe yi am ca Touba, muy ndox mi ak rawatina nag problème mu assainissement ak université ba, saafara yi nga xamante ne ni daanañu ko fa indi ngir rek loolu daal di fay jeex.
Waaw, am na solo, ñu ñaan Yàlla mottali.
Amiin yaa rabbi.
Loolu rek moo si des, ndax moom day sénégalais pire. Dëkk ci réew mi, juddoo ci réew mi, yaroo ci réew mi, màgg ci réew mi, xam lan mooy Sénégal. Di bay, di sàmm, di def lépp, xam daal lan mooy dëkk bi pire, ndax Sénégal yaakaar naa ne tànneef gii ñu tànneef moom mooy tànneefu dëgg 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 Sénégal, tam xam dara ump ko ci réew mi. Kon nag bi mu ñëwee Touba xam na lan mooy jafe-jafe Touba. Bu fekkoon ne ba muy campagne la fa demoon wax ko, mën nañ ni day campagne rek, mais ginnaaw falu na, wax na jafe-jafe yi, moo xam ndox mu ñuy naan, moo xam ndox muy taa, dana si jël ay matukaay. Ñuy ñaan léeg mu daal di ko siy jël si ni mu gën a gaawee, rawatina yoon, ndax Touba moom sow bi amul tëli.
Dafa war a am ay tëli yu dugg ci sow bi ba àgg Touba Fall, Kaw Sara Fall ba Ndindi buggul foofu moom nañu dimbali ci ab tëli. Di ñaanaat kilifa yi rek ñu gën ñoo dimbali ci loolu yi, ndax it Serigne Bass Abdou Khadir daana ko wax saa bu président Macky Sall masaan ñëw, daana ko gërëm ci ay tëli yoo xam ne da ko daan dugal biir Touba tamit lu wér. At mu jot président Macky Sall dana ñëw ni ko ña nangami meetari tëlee ngi nii, nangami forage ngi nii, yéen nag yéenay xool fa mu jëm. Touba ko moom daal, ñoom nag ñooy xool fa muy jëm. Mais ñu ngi leen di ñaan daal ngir Yàlla rek, bu président Diomaye bi ñëwee wala it président Diomaye it xam naa ne rek bu ñëwee laaj leen nu ngeen ko bëggee rek, buñ nekkoo dëkk bi lañ bëgg, ñoom it ñu xool am comme ay kii lañ, ay expert lañ, danañ xam dëkk bi fan moo war a mën a am tëli, ñu def fa ay tëli rek pour taalibe yi mu génn.
Ak ndox mi.
Waaw, mu dugg génn. Ndox meet incha allahu rabbi ñi ngi ñaan rek muy doy. Ndox mu saf xorom mi sax bu dee doy moom baax na, mais it ndox mu saf xorom munta doy. Ngénte lu xumb ndox ma tëj, ngénte lu xumb rek ndox ma tëj, moo réseau bi moo yem. Réseau bi ak ndoxum Tuubaa mi ñoo yem. Ndox moo xamante ni kenn du si naan, fóot ak togg lañ si def te munta doy. Ndox mi nga xam ne da nga koy jënd di ko naan muy ndox mu neex du manqué. Loolu lépp ay problème la yoo xamante ni xam naa ne buñ ko yëkkatee teg ko ci loxob gouvernement bi, man yaakaar naa dinañ ko régler si nu mu gën a gaawee, sanction yu tàng yu sévère man cee am. Hôpital bi yëpp ñu jël ko teg ko ci loxo gouvernement bi, su boobaa dana réglé wu.
Incha allah.
Incha allahu rabbi ñu ngi koy ñaanal daal.
Itam ci xalif général des Tidianes, Serigne Babacar Sy Mansour.
Waaw, mooy li ma la wax rek, lii mooy culture Sénégal. Sénégal dafa am culture, Sénégal dafa am nuñ koy yore, Sénégal dafa am nu muy doxee, mu xamee ko noonu, defee ko noonu yi. Te it ñu wane si lu bëri loo xamante ni daana am, mu ñëw jël lu nit ñi fu ko nit ñi tegoon ba am ay kilifa yu ko fa tegoon, ñëpp tegoon ko fa, mu ñëw dindi loola teg ndale. Ndax man mii di wax ak yow sax si benn côté, su ma dee dem si kër kilifa yi diine wala may dem si këru kilifa, du ma def tànkum neen, sama daal yi du ma ko summi.
Wallaay ndeysaan.
Ndax am na ay kawas yoo xamante ni moom la ñuy jaay, damay sol kawas yi, ndax it yaa ma gën a xam. Xam nga boo gisee summi ay daal, li ko taxoon a jóg mooy barkeelu si suuf si, teg sa tànk mu taq ci. Mais suuf soosu léegi, suuf si léegi, suuf su bëree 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 bëri Sénégal yi dañ ko xaw a yàq. Moo tax ngay sol sa kawas daal di doxal. Mais li mu def nii daal baax na pour taalibe yépp xam ne kii gën bu leen gënta nekk taalibe, gën leen ko nekk taalibe. Bu leen gënta bëgg lu baax, gën leen ko bëgg lu baax. Bu leen gënta xam Serigne Touba, gën leen koo xam Serigne Touba. Xam na kan mooy Serigne Mountakha, war ma ji nga xamante ni Serigne bi amee na ko, jox na ko ba mu mat sëkk, su mel ay dàllam wàcc na ko wàcc waayam, xamal ne taalibe yi fii laa bokk. Waaw, kon daal ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, di sant ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi ko doon bàyyi xel.
Jërëjëf Baye Assane. Alaaji, dégg nga kàddu yi nga xamante ne ni moom président bi yëkkati na ko, mu xam nag jafe-jafe yi nga xamante ne ni waa Touba ñu ngi koy dund. Ba mu fa jógee nag jàll na ba ci Waawoon, fekk fa Serigne Babacar Sy Mansour.
Waaw, tout d'abord man damay dolli féliciter taalibe yi Touba, rawatina ña dëkkee Touba, ci seen taxawaay ci élection yi ñu génn, parce que dañ cee wane taxawaay gu mat sëkk. Te bi ci wane taxawaay gu mat sëkk, déggaguñu woon président Bassirou Diomaye Faye yëkkati kàddu yi, mais ñu wane ci ginnaaw bi ñu déggee, parce que population Touba dañu dégg lu bari nag, te terewut bu bis ba jotee Dañoo def li ñu war a def.
ñu woote.
Président Bassirou Diomaye Faye demam Mbàkke ay ndëgg sërëxi neen la. Bu duggee Touba ñu ne mi ngi politique, bu dugg Touba ñu ne romb na Touba, faalewut. Maanaam mënutoon a mucc ci ki jóg ngir diaboliser ko. Waaye moom it mu amuk dal, jéemuta politiser, jéemuta dal, ñëw na def na mitinam, dem na comme ni nga xam ne noonu la ko yëgee. Mu des ci askanu Touba. Askanu Touba it def lañu war a def, muy xam nañ ni lii ñu di leen wax du lu am. Bésu élection yo jot ñu voteel ko lool sax,
Macha Allah.
Wan ko ne ko li ñuy wax ci yow Gëmuñu ko tey, gëmuñu ko ëllëg. Salafiste laak bëggut kilifa diine yeeg yooyu yépp, askanu Tuuba jël ko teg fële, wane ni loolu lépp amul. Du dëgg. Waaw, léegi nag sëñ Moussa tamit daal di taxaw taxawaay boo xamante ni bi wane na ni réew mi mooy li ko yitteel ak njabootam dong ñooy laaj. Du dëgg. Léegi président Bassirou Diomaye Faye dem na fa, wax na lii mu wax nag. Man li ma gën a neex ci wax ji, macha Allah, bi mu ñëwee da ngay yëg ni ñi doon wax ne ñii bëgguñu sëñ bi, dafa wane ni maa leen gën a bëgg sëñ bi, maa leen gën a xam sax sëñ bi, maa leen ko gën a xam.
Dinañ ci ñëw léegi léegi. Dinañ ci ñëw sax.
Non, de point bi may ñëw mooy ñëwaguma ci sa point bi.
Waaw.
Comprendre nga, dafa leen a wan ne leen maa leen ko gën a xam te maa leen gën a wormaal sëñ bi.
Kilifa bi.
Démb dama seetaan Njaay Tuuba mu kontaan lool.
Ndeysaan.
Njaay.
Njaay Tuuba ndeysaan mu kontaan lool. Parce que ñoom dañoo sonnoon.
Dañoo sonnoon Touba.
Parce que dañ doon wane da maanaam démb li président Diomaye def daf leen a siggil. Comprendre parce que ñoom demoon nañ ba xoolee leen ni ay xale lañ yoo xamante ni bi sax dañoo xamadi.
Dañoo xamante même Diop Taïf, Diop Taïf ñoom ñëpp génn.
Te fekk ne duñu ay xale yu xamadi, waaye dañoo xam.
Dañoo xam li xew.
Ñi xamut ñoom ñoo doon wax ne ñii dañoo xamadi. Comprendre?
Waaw.
Démb nag le contraire dafa ñëw. Mais président Diomaye dafa wax wax joo xam ne wax ju am solo la. Dafa wane ni xam nga damay doon faral di déglu président yi bu ñuy wax dañuy mel ne dañ lay may li ñuy def.
Waaw, danañ
Maanaam dafa mel ni dinañ la kii, dinañ la waaw.
la defal lii, dinañ la defal.
Maanaam dafa wax jafe-jafe yi ne danañ ci taxaw ni mu waree. Maanaam taxawaay bu war, maanaam li war danañ ko def li war.
Daañu ko def.
Comprendre? Parce que xam nga réew mi nguur yi may ñu wuñu dara. Maanaam ñun dañoo jëloon nguur yi defe ne dañ ñuy may.
Moom président Macky Sall dañ daan may.
Ma may wut dara. Lépp fi mu toll ñu xool ndax dina jënd kaasub café jox ko benn sëriñ. Kaasub café du la ko jox. Maye wut alalu réew mi la. C'est que il faut que ñun sénégalais yi tamit ñu comporté wu xam ni réew mu ne dafa war a am li mu yeyoo ci yëf yi. Réew mu ne Touba ville bu mag la.
Yeah.
Dëkk bu mag la boo xamante ni bii état li ko war dana ko fa def. Parce que daf ko war a def. Bu ko defee mooy li ko war, bu ko defut mooy li ko war. Maanaam loolu dafa war. Comprendre? Te loolu ñoom xam nañ ko. Yaa ngi dégg? Tey jii gis nga Sénégal dafa am yu bari yoo xamante ni bi nit ñi dañ koy wax. Ndeysaan te parensaay da nga naan ñii ñoom ban dëkk lañ dëkk. Sénégal mooy dëkk boo xamante ni bii tey population bi 95% sénégalais yi fal suñu mbokkum chrétien boo xamante ni bii tey dañ ko voteel. Kilifa diine yi ñoo ko jàppale. Xam nañ yëf yi, kilifa diine yi xam nañ ñi, xam nañ yëf yi. Comprendre? Xam nañ di maanaam ñii ñoo mënta différence, mais ñoom xam nañ état li ko war ak li nga xam ne moo war kilifa diine. Amul benn état buy ñëw te li la war loo kilifa diine yi doo ko def.
Doo ko def, Wallaay dëgg la.
Defoo ko.
Mais nag bëgg a taxaw ñenn ñi toog fële di la bousculer, dafa war a dem, dafa war a kii, dafa war a kii, maanaam yow doxut ci sa calendrier. Est-ce que comprendre nga? Xamoo ndax mook sëñ bi déggante nañ wala déggante wuñ. Yooyu yëpp du lu ñuy wax ci mbedd.
Xamoo, waaw.
Est-ce que comprendre nga?
Yeah.
Xam nga ni tëbuñ tëb rek Jomaay dem.
Déedéet.
Protocole am na avant muy dem, yëgoo am na sëñ bi kañ la kii, waxtaan am na, yooyu yëpp am na.
Waaw, waaw.
Yaa ngi dégg? Yow da nga jékki-jékki rek gis président Diomaye dem fa, nga jékki-jékki gis ko Tiwaawan. Ah, loolu ay mbir la yoo xamante ni bii tey du lépp la ñuy wax ci mbedd, waaye ay nit toog bëgg a diaboliser, bëgg a jaxase. Non, vraiment doo xam sax ñii, mais il faut nga bàyyi leen comme que amatuñu lu ñu wax fi mu toll nii, ci jaxase lañ ne. Nga bàyyi leen ci seen rythme jaxase yooyu quoi. Mais en tout cas démb moom wax dëgg fa Yàlla, démb moom nit ñi parce que kontaan nañ quoi.
Bëgg nañ. Bëgg nañ. Yeah.
Waaw, defe naa ni ub nañ seen làmmiñ te xanaa nag danañ mën a noppi nag léegi.
Kontaan nañ.
Mais duñ noppi noo def dinañ wutaat buum.
Nañ tourné machine yi ak jëmale ko Sonko.
Waaw, ah waaw, monsieur xam nga Sonko Sonko, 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 Sonko boo baax. Xam nga Sonko ak Diomaye dañuy mottalante, lu baax la.
Ak a mën a
Xam nga tey am na ñoo xamante ni bii tey da ngay dégg ñu naan waaw, Diomaye dafa yaru.
Maa ngi koy dégg dem benn APR naan kii moom mën naa ko accepter quoi, ndax lii, ndax gis nga ni kii taalibe la, waaye Sonko moom.
Ah, accepté wul.
Mais Sonko ñaata yoon la dem Touba?
De, accepté wul.
Gars yi la ah.
Non, accepté wul. C'est que gars yi, xam nga loolu mooy mbër mu daanu ba noppi naa waaw, mais ni ma daanoo nii ak nii, comprendre nga, mais comprendre nga, waaw, bu kii moom nangu naa mu kii ma quoi, waaye kee comprendre nga, te mu wóor la le këlee la, xam nga, comprendre nga. Bon, waaw, c'est que fi mu toll nii, non, Sonko moom, bon, amul problème. C'est que gars yi, maanaam bu ñu demee ba nga xam ne xalangu nañ, dañuy wëlbatiku ne waaw, waaye bu may kii naa dóoraale Sonko rek man.
Moom ko duñ bàyyi moom.
Waaw, mais en tout cas li am solo.
Waaw.
Li am solo rek mooy ñu sant Yàlla. Ñu sant Yàlla. Maa ngi gis ndeysaan Madiambal vidéo bi nga xam ni ndeysaan bi muy wax ne Touba naan diine ji ngeen yor Touba, mel ni Touba dafa yor beneen diine bu bokkut ak diine l'islam.
Waaw, gaa yaa ngi koy windeel.
Gaa yaa ngi koy wëndeel.
Bu ñu ñëwee.
Loolu nekk loo xamante ni bi en tout cas di rafetlu bu baax a baax yëf yi te tey boo ñëpp xamoon nañ ni nii lay demee.
Waaw.
Waaw, parce que ñi wër Basiiru yëpp, genn wàll gi yëpp gis nga leen. Saa na ngi ni daanaka sëriñu projet bi.
Waaw.
Dafa am yoo xamante ni bii tey ñëpp xam nañ ko. Ni nga xam noonu lañ demee njabootu yoonu murit. Loolu moom mbir mu leer la. Waaw, bari nay Mbàkke Mbàkke te ñooñu xam nga ni duñu ànd mukk ak ñoo xam ay Sëriñ Seex Coro. Waaw, vraiment ñoom ñëpp macha Allah. Donc lii moom nekkul loo xamante ni bii sax lu ñu kii, parce que ñëpp xamoon nañ ni nii lay demee.
Nii lay demee.
Waaw, te macha Allah demee na ni.
Tey affaire dafa mel ne dafa am si ndax ñun biñ naan na dem ak du dem ak yooyu, dañoo mel dañoo dem ba effacer suñu bopp, war naa dem.
Ñu dellu di sant Yàlla. Waaw.
Mu doog a dem.
Waaw, parce que il faut que xam nga loolu mooy li noonu, maanaam doxut ci seen calendrier quand même. Loolu nag dafay wane personnage u nit ki. Il faut que ñoom ñu xam loolu.
Waaw.